Mi ngi noonu. Reug Reug ngi noonu, coow li bëri na. Reug Reug daa mel day ñibbi de, coow li bëri na de Kalidou. Daa mel ne am na lu leen métti de. Reug Reug ngi noonu. Am na lu wax ak ñoom Cheikh ak ñoom Père Pala. Khadim Ndiaye ngi noonu. Dana leen ñu génn. Dana ko rek génnal, dafa mel ne Reug dafa am lu ñu ko sotti de Kalidou. Reug ngi noonu, am na lu ko métti de.
Ah, da ngay dem.
Non, non, non. Ñoom Cheikh koy génne. Père Pala ngi noonu. Reug ngi noonu. Am na lu wax ak ñoom Coly Faye de Kalidou. Reug ngi noonu, am na lu wax ak gars yi ñoom Cheikh. Gars yi nañ gën a génn.
Sama téléphone jëlal ko, sama téléphone jëlal ko.
Donc Papa Kane ngi noonu di génne Kalidou. Reug ngi noonu. Reug ngi noonu ndeysaan, am na lu ko métti de. Reug ngi noonu, am na lu ko métti. Hee, xale bii. Xale baa ngi noonu de, am na lu ko métti de.
Jëlal jëlal Khadim Ndiaye.
Non, rek am na lu ko métti. Reug ngi dem. Nee na bu leen ko téye de, bàyyi leen, nee na ngeen bàyyi ko. Eh, Reug ngi noonu ndeysaan. Waaye doomu mbër a ngi nii. Eh, Reug Reug am na lu muy wax ak ñoom de. Nee na ngeen bàyyi ko. Khadim Ndiaye ngi noonu ànd ak moom. Mi ngi koy jéem a calmer. Reug ngi noonu. Ay jóge mu jóge. Nee na bu leen ko téye. Hee, xale bi am na lu ko métti de Kalidou. Am na lu ko métti de moom Reug Reug.